Ñëwaat rek def vidéo ba gàtt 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 ngir tontu L'Observateur mi nga xamante ne ñoo changé waxi docteur Alfousseyni. La mu wax ak li ngeen bind bokkul. Bàyyi leen la sosol nit, bàyyi leen la sosol nit. Yéen waa L'Observateur tàmm ngeen lu bon. La nit wax jëmale ko si laa xamante ne dala setal Ousmane Sonko, ngeen xëpp si suuf. Bàyyi leen li ngeen di def, yëfi caaxaan yi, yëfi ñàkk fayda yi, bàyyi leen ko waa L'Observateur. Ma tontu Pam Ngagne Ndiaye, yow nga ne Ousmane Sonko warul a taxaw fële di xas Adji Sarr, mais yow Ousmane Sonko gis naa liñ ko yàq si àddina depuis 2016 ba tey. Ousmane Sonko saagañu ko, saagañu ko ndey, saagañu ko bàyyi. Papam bi nga xamante ne mu ngi tëdd sa yome xiyaam, ñu kaa wax la bon, tudd ay jabaram, traité ko de rebelle, traité ko de góor jigéen, traité ko de salafiste, saaga matin, saaga soir. Ba si Adji Sarr mi nga wax ni waxal ko la bon laa xamante ne taxew ko laalew ko. Loolu yëpp Ousmane Sonko di ko dund. Tey mu ñëw wax na ko, xas ko xasu xawma dàngun nga ABC. Yow nga ne loolu la Ousmane Sonko war na kaa wax. Pourquoi nafiq kii ba jotee si Ousmane Sonko xas ko du daw ba raw ak li ñu yàq Ousmane Sonko yëpp si la bon, si la ñaaw, si la yées, te mu gën leen fuuf. Nafiq baaxul, nafiq baaxul, nit war laa la nafiq. Waaw, yéen maa ngi dégg sax waa APR naan ka bëgg a nekk.
Beneen VAR bi jàppaat Adji Sarr ginnaaw démb biñ déggee benn live bu mu doon wax Kaliphone Sall ne ko moom moo enregistré Mamour Diallo parce que xamoon na ne procès dina am pour mu génne ko pour comme yooyu. Beneen VAR bi amaat mooy démb dañ ko laaj ci tribunal, mu ne lan moo taxoon mu waxoon ne dafa ëmb. Moo ko waxoon, waaye li taxoon mu wax ko dafa ëmb pour mën a rëcc foofu, génn foofu kër Ndar Ndeye Khady Ndiaye. Mais Adji Sarr bi mu ñuy wax dafa ëmb, ñun bi mu ñu koy wax ci interview la ko wax. Boo fekk na mu jiiñ Ousmane Sonko ba pare, mooy bi mu demee leeral. Xanaa boobu moom fekk na mu génn kër Ndeye Khady Ndiaye. Booba fekk na mu génn kër Ndeye Khady Ndiaye parce que booba fekk na sax événement mars bi am li amoon, fekk na mu am ba passé. Mooy biñ ko defaree interview boobu nga xam ne dañ ko programmé mu muuroog yooyu noonu. Boobu la waxoon ne dafa ëmb, boobu fekk na mu génn di non.